Asalaamaaleykum mbokki internautes yi seetaan Thiès 24, ñu dikkaat ak yéen ci situation mbas mi fii ci Sénégal. Tey yemook 29 ci weeru juillet 2021, di bisu alxames. Tey nag, comme ni ma ko waxee léegi, ci test yi nga xam ne def nañ ko, ministère de la Santé biral ko, am na tey 884 nit ñoo xam ne jàpp nañ doomu jàngoro ji, donc 884 nouveaux cas. Ci 884 nouveaux cas yooyu, am na 139 yoo xam ni cas contact la, maanaam ñoo xam ne dañoo jaxasoo woon ak ku yor doomu jàngoro bi. Am ci 745 yoo xam ni cas communautaire la, maanaam ci wàllante bi. Ci lim boobu, région de Dakar am na ci 255, département de Dakar, département de Rufisque 133, département de Pikine 68, département de Guédiawaye 10, département de Keur Massar 6. Yeneen département yi ci Sénégal nag, ñoom boole seen am nañ ci 273. Tey nag Thiès moo yanuwaat mbir mi, ndax Thiès am na 59, Touba am na 44, Diourbel 17, Kaolack 16, Sokone 13, Louga 12, Diouloulou 10, Kolda ak Pout ak Ziguinchor ku ne am na 9, Kaffrine am na 8, Mbacké ak Richard Toll ku ne am na 7, Fatick am na 6, Kébémer ak Pété ku ne am na 5, Bambey, Diofior, Guinguinéo, Matam, Podor ak Tamba fu ne ràññee nañ fa ñetti cas, Dagana, Darou Mousty, Balam Hodar, Oussouye, Saly, Sédhiou fu ne am na 2, Jaxaw, Bunkiling, Foundiougne, Kanel, Mbour, Ndofane ak Saint-Louis foofu moom fu ci ne benn cas lañ fa nemmeeku. Démb nag nemmeeku nañ 11 nit yu ñàkk seen bakkan ci jàngoroy mbas mi, ci jàngoroy Covid 19. Am na 57 cas grave yoo xam ne ñu nga Sowétas. Nemmeeku nañ tam 383 malade yoo xam ni bañ li seetaatee seen yaram wër nañu ba dinañu génn. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngi noonu, jàngoro ji mi ngi gën di yaatu ci réew mi, te nag li koy fekk rek mooy nit ñi dem ñàkku ji, boole ci nag di respecter geste barrières yi, te loolu mooy di sol masque, bàyyi nuyoo bi, bàyyi dendandoo bi, di farataal raxasoo saabu wala di laal gel hydroalcoolique. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.